Yàlla def na ci tawfiq, ndaw yi murid yi yépp daw nañ jëm ci, riir nañ jëm ci, te riir googu ñu riir jëm ci it ñëpp gis nañ njariñ lim jur ci yoon wi, njariñ lim jur ci ndaw ñi, rawatina ci warab yu mel nii nga xam ne bërëb la woon yoo xam ne nit yàqoo fi dafay yomb lool ngir li ko wër ak li muy gis waxtu wu nekk. Waaye mu mel ne xasiida yi xëcc nañu bari ba àdduna fëkku leen, waaye xëcc nañu bari ba jëmale leen ci sëriñ bi. Waaye seytaane nag day ku Yàlla may mu amu xam lool. Dégg naa ci sëñ Cheikh Sarr mu ne fekk na jataay bu Sëñ Tuubaa wax woote boo xam ne bokk na ci li Sëñ Tuubaa wax mooy Iblis day bi may dem ci géej gi dama koo tënkoon, waaye ci mujj gi nag dañ koo tënki, muy liggéey may liggéey. Sëñ bi ca waxtaan woowu bokk na ca lam ca waxoon mooy Iblis dafa mel ni dafa tëkku woon sëriñ bi. Tëkku gi mu ko tëkku woon mooy xam naa ne ci mujj gi say gaay danañ daw jëm ci sa xasida yi ndax moo la fiy nekkal. Ne ko sa sët yi nag ñëpp duñ maase tëma, xasida yi itam xam naa ne mooy li lay gën a jege nit ñi, bu ëllëgee ci lañuy daw di la ci wuti, waaye bu boobaa it man it danaa ca dem fépp fuñ daje di ko def, ma nekk ci seen biir, roof ci seen biir am fo ba bañ fanaan ca ba xëy ñoom ñëpp ma yóbbu leen ca safaan bi. Loolu sëñ Cheikh Sarr nettali na ko. Kon loolu li muy tegtal rek mooy Iblis lépp loo gis mu daw jëm ca loola mooy la ëpp solo ci jaam bi ci digganteem ak boroomam. Gis nga bi ko suñ borom dàqee ci yërmandeem boole ko ci ñoñ sawara, li mu wax suñ borom mooy la aqudanna lahum sirataka al mustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Sa jaam ñi dinaa leen gàllankoor, bàyyi ko leen ci wet yépp ba duñ la mën a sant, dinaa dox sa diggante ak ñoom ba duñ la sant. Loolu moo lay xamal màggaayu sant. Waaye bu nee Sëñ Tuubaa it danaa gàllankoor taalibe yi ci xaside yi, loolu moo lay xamal màggaayu xaside yi ci diggante murit bi ak sëriñ bi. Màggaay googu it mënees na koo xamee rek ci jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci moom la jaar. Jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci moom la jaar. Sëñ Tuubaa day koo xam ne moom daa set ci lu dul Yàlla. Sëñ bi dafa set ci lu dul Yàlla, dafa set wicc. Lam anhu maalam yufidi, moom loolu lay wax, mësuma jublu te duma jublu mukk lu amul njariñ. Moo tax lu mu jëm rek loola lu am njariñ la. Li gën a màgg nag ci ab liggéeyam mënees naa wax ne mooy xaside yi, ndax moom day wax ne karaamati xattu yadi, sama karaama dëgg-dëgg mooy sama mbindum loxo. Mbindum loxoom moom it doonul ne woon moom Sëñ Tuubaa daa doonoon koo xam ne daf koo neex rek muy bind. Ñu bëree bëri ci bindkat yi nga xam ne dañoo am luñ bëgg a bind, xalaat nuñ koy bindee, ñu ñëw di ko bind. Sëñ Tuubaa melutoon noonu moom. Sëñ Tuubaa lim doon bind lépp ndigal la ci am, ndigal moom da doon bind bind yoo xam ne ndigal la ci am, ak di bind it ngir laabiire nit ñi. Moom day wax ne daxat nii ilal xatti nasihatu lil wara, li koy woo ci muy bind mooy laabiire nit ñi, laabiire nit ñi, laabiire ñépp. Waaye ay mbindam it dafa doon loo xam ne ca Yàlla lay jóge direct, jaar ci lawhul mahfuus, wàcc ci ab xolam moom Sëñ Tuubaa. Mbindi Sëñ Tuubaa yi noonu la mel, bokkut ak mbindi kaneen yoo xam ne kooku day xalaat rek. Sëñ moom njëlbeen gi daana am yëg-yëgu bind, mooy li mu daa wax ne xaala lisaanul xaali lii alif bi laa taraddudin, nga xam ne lisaanu xaalam moo naan ko jógal bind. Waaye daa mujj weesu loolu, nga xam ne day wax ne xaada li sadriyal ulumal kutuba bi xarqi xaadatin wa xaala liktuba. Moom dañ naan ko uktub rek mu jóg bind. Moo tax sëñ Mayib Gueye bi muy doogoon tàbbi ci kuréel bi dadaa dégg bu ñuy jàng Sëñ Tuubaa di wax lu bari naan ndekete wax na loolu, ndeke wax na loolu. Gis nga sëñ bi toroxlu gi, maanaam wàcce gi boppam, du wax sax ndekete wax naa loolu. Bu nee wax naa loolu day mel ne da koy delloo ci boppam, waaye day mel ne kersa gi mooy tax danaa ndeke wax na loolu, fekk na wax na loolu gi boppam la ci jublu.
Sëñ Mayib da ko daa dégg lu bari ba mujj mu koy laaj sëñ Masamba ne ko sëñ bi damaa seetlu bu ñuy jàng day wax lu bari naan ndeke wax na loolu, mel ne moom daa bindut xaside yi. Mu ne ko kon yow umpule nga sëñ bi. Ne ko sëñ bi yaag moom yéen a ci yem, moom dañ naan ko uktub rek mu bind. Su bindee ba noppi nag bu déggaatee ñu koy jàng day mel ne gan ci moom. Moo tax léeg-léeg daanañ jàng xasida, sëñ bi dégg njàng mi, am na bis yoo xam ne xasida Jazbul Xuloob la ñuy jàng, sëñ bi dégg ko daal di jóg ci saase di laaj ku wax loolu, ku wax loolu. Ñu ne ko yaa ko wax. Mu ne damaa defe woon ne dafa am ku ma bëgg a jiitu ci rasulullahi ba ma takkaat sama ndigg, mooy waajaat wàccaayu yees. Kon moom bokk na ci li ko wuutaleeg bindkat yi mooy moom ndigal la ci doon am. Moo tax bind dafa ñàkk bind moom dafa mujj xaraam ci moom. Xam nga loolu ci moom lañ ko gis, koo xam ne yow ñàkk bind xasiida dafa mujj xaraam ci Sëñ Tuubaa. Moo tax mu wax ne lahu xitaabi wa alayya xarama tarkal kitaabati wa kulli karama, maanaam bàyyi bind dafa xaraam ci man. Moo tax loolu bokk na ci li ko wuutaleeg bindkat yu njëkk yi. Mbindam yépp it maanaam lawxul mahfuus la woon toxoo. Loolu itam wuute naag bindkat yu bëree bëri. Bindkat yu bëri maanaam ñu bari ci seen xel la li ñuy bind di toxoo, waaye Sëñ Tuubaa la muy bind moom ca lawxul mahfuus lay toxoo. Moo tax léeg-léeg da daa wax ne sax jëmmi baat yi moo fay toxoo, léeg-léeg mu ne maanaa yi moo fay toxoo, léeg-léeg sax mu ne jëmmi li muy bind ca xalima ak suñ borom ga lay toxoo, léeg-léeg mu ne ca daaja lay toxoo. Loolu danañ ci ñëw ci kanam. Sëñ ma Banji Njaay, sëñ ma Banji nettali na ne am na bis boo xam ne sëñ bi daf koy jox am mbind mu di ko xool. Bi muy xool mbind mi ba àgg ci ab baat boo xam ne dafa mel ne dafa xaw a luxaa, baat bu xaw a jafe, nee na muy taxaw ci taxaw ci rek. Sëñ bi ne ko xanaa baat bi daa xaw a luxaa ci yow, mooy dafa xaw a jafe. Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko yéen bu ngeen gisee baat bu luxaa fu ngeen koy xoole, nu ngeen ciy def? Mu ne ko dañuy xool mun jit wala xaamoos. Sëñ bi ne ko foofa de ku fay seet sama luxa doo ko gis. Mu ne ko kon nu ñuy def? Sëñ bi ne ko da ngay xool lawxul mahfuus. Mu daal di teen nii di tàmbalee di xool. Sëñ bi ne ko looy def nii? Mu ne ko fu mu féete? Sëñ bi ne ko bismillah, yow de yaag ñi naan Yàlla mi ñu tiim wuutewu leen. Xam nga Yàlla moom kenn, maanaam am na ñoo xam ne jàpp ne Yàlla ci kaw la nekk. Sëñ bi ne ko yàgg ñi naan Yàlla mi ñu tiim wuutewu leen. Daal ne ko lawhul mahfuus buñ la koy wan fu sa një jëm, mooy fu sa kanam jëm rek nga gis ko. Nee na bis boobu la ko barke wax jooju topp, nga xam ne fu mu xoolati gis lawhul mahfuus. Loolu mujj na ci mbindum Sëñ Tuubaa noonu la demee. Moo tax sëñ bi buy bind bokk na ci day mel ne suñ borom daf koy dëgëral ci ak wax yu, day mel ne leeru wax yu gi mooy leeral am xelam. Lubbi munawwarun bi nuuril wahyi, mooy loolu lay wax. Xam nga ci njëlbeen nga daa wax ne maanaam dakkaa u xaqli kaada mislal waxyi njëlbeen ga, waaye mujj na ne dakkaa u xaqli saara mislal waxyi. Léegi sama leeru xel moo ak wax yu ñoo yem. Maa nit nga xam ne ab yonente dañ koy wax yu, suñ borom daf koy wax yu muy jàllale. Sëñ Tuubaa it xasidaam yi suñ borom moo koy wax yu mu koy jàllale, maanaam noonu lay demee. Moo tax lépp nag aw yiw la, maanaam sëñ bi xasidaam yi lu dul aw yiw mos cee nekk, ndax li muy sotti, leer yi muy sotti mi ngi bàyyikoo ci faydullaahi, mi ngi bàyyikoo ci géeji xam-xami sunu borom, maanaam lay walangaan ca leeri xam-xami Yàlla yi, ca leer yooyu mooy sotti ci xolub Sëñ Tuubaa, mu koy sotti ci araf yi. Alxuruufu suruuf moom loolu lay wax, araf yi ay ndab lañ, ndab yooyu dañ koy duy ak ay leer. Leer yam koy duyee nag mooy leer yooyu bàyyikoo ci suñu borom di sotti ci xolam. Moo tax mu daa wax ne lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi xayri faydillaahi dil amdaadi, maanaam du ma bind dara lu dul ne daa bokk ci fuyoodaat yi, ci fuyoodaat yi lay bokk, maanaam day bokk ci yi suñ borom di sotti ci ab dënnam muy sotti ko. Moo tax day wax ne sax moom suñ borom daf koo jox sekkare xalima ga mu cay binde, sekkare xalima ak suñ borom gi moom la ko suñ borom jox mu ci binde. Allamani al alimu maa lam a'lamu wa xaadalil xadiru sirral xalami, loolu lay wax, maanaam suñ borom daf koo jox sekkare ba. Am na fu muy wax ne radiya anni wa raditu anhu wa xaala lii sirriya qus wa sunhu, suñ borom damaa jox sekkare ba nëpp ne ma ñoŋal ko, ñoŋal ko si. Moo tax ay mbindam lépp leeru Yàlla la. Lu mu bind it Sëñ Tuubaa lu mu bind dëgg la, maanaam Ku dul sëñ bi am mbindam mën nañ ci seet dara, waaye Sëñ Tuubaa lu mu bind dëgg la. Wa innahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma katabtu. Lu ma bind na ma ko binde noona la nekk, maanaam ndax du ma wax lu juyoog ak dëgg. Moo tax mu daa wax ne lam yanhu xatiya fudulun aw kasib, mooy ay mbindam maanaam ay neen, ay caaxaan wala lu dul dëgg jëmul ci am mbindam, lépp ak leer la. Ndax dafa kawe ñëpp ci wax ak waxanteeg suñu borom. Fuxtu si waaye bi xitaabil baaqi, loolu daa wax. Ku dul man rek maa la kawe, féete naa la kaw ci déyaaleeg Yàlla. Maanaam na muy déyaaleeg boromam kenn mus ci àgg. Moo tax laxoo xitaabi bilaa xitaabi wala xijaabi, mooy buy déyaaleeg boromam du am benn kiiraay, day jàkkaarloog Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa gis nga ay mbindam wuute na ak mbind keneen, moom day jàkkaarloog boromam di wax. Moo tax may wax ne bokk na ci li gën a yéeme ci Sëñ Tuubaa mooy moom day jëflanteeg boromam, di jëflanteeg nit ñi, di jox yonente bi xàqam, di jox malaayika yi seen xàq, di jëflanteeg ñiy faatu, di jëflanteeg jinne yi, te xaalam du soppi ko. Xam nga loolu lu yéeme la. Maanaam fi ne jataay bi mu toog, maanaam nit da koy laaj dara mu ne négal ma laaj ko suñu borom. Ci jataay bi mu tontu la, Yàlla waxanteeg moom te xaal bi soppi ko fi. Te diiru muy def loolu it du ci tàqalikoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te teewul mi ngi jëflanteeg malaaka yi, te noonu lay jëflanteeg waa barzaq, noonu lay jëflanteeg jinne yi gëm yépp itam. Te xaal bi du soppi ko. Léeg-léeg suñu borom danaa waxanteeg moom direct te wax ji du ko jaarale fenn. Sëñ Abdul Majid, sëñ Abib Mbàkke moo nett loolu may wax. Sëñ Abdul Majid ci gaañi la woon, bindkat yi la woon. Daa bi sëñ bi génne am mbind nii daal ne woolu ko moom sëñ Abdul Majid mu ñëw, mu ne ko suñ borom nee na nga bindal ko. Daal ne suñ borom daf ne ma damaa bëgg nga bindal ma lii. Sëñ bi nee na bi ma ko suñ borom waxee ma ne ko ci nit ñi am malaayika yam jinne yi ñoo bëgg ñu bindal la ko ci. Gis nga kon ñoom ñëpp day mel ne moo leen yilif. Nee na suñ borom ne ko ci nit ñi, nee na ma ne ko ci ndaw ñeem ci mag ñi. Nee na mu ne ma ci ndaw ñi. Nee na ma ne ko ndax sañ na maa xam ku mu doon ci ndaw ñi? Nee na mu ne ma Abdul Majid. Nga xam sëñ bi, sëñ Abib nee na bi ko sëñ bi nettali, nee na baat bi suñ borom di wax ak moom doxalewul dara digganteem ak moom. Nga xam ne nee na baatu Abdul Majid ji am na màndarga ci moom, ci jëmmam, nga xam daf ko daa wane. Kon loolu muy tegtale mooy ni suñ borom doon waxante moom. Ay mbindam yépp it daa boole sariha ak xaqiqa. Sariha ak xaqiqa. Xam Sëñ Tuubaa Abdullahi wa Xadimu Rasul la. Loolu maa ngi koy leeral ne murid yu bari foofu dañ fi am jiyalloo gi am ci murid yi, lool bokk na ci. Mooy murid yi dañuy def ñaari xaaj rek fu ñu toll, ñiy dund xaqiqa ak ñiy dund sariya. Mooy ñiy tudde daanukat yi ak ñi ñuy tudde jàngkat yi, boroom xam-xam duñ juboo mukk, te ñoom ñëpp gëm nañu Sëñ Tuubaa lañ gëm. Li waral ñàkk juboo gi mooy ba dañoo booleetu dund ñaar yëpp. Fi ne jamono ji ñu toll ñu bari dañoo topp njàng mi waaye dundatuñu xaqiqa. Ñenn ñi daal di sóobu ci xaside yi rek di dund xaqiqa kese te demuñu ca sariya. Fekk loolu mooy Sëñ Tuubaa. Gis nga Sëñ Tuubaa dafa boole Abdullahi gi, xuboodiya gi, mooy bi mu sóoboo ci boromam, sëñ bi bi mu sóoboo ci boromam ba jeex ci takk, di sellal Yàlla, di ko jaamu, di ko wéetal xeeti wéetal yoo xam ne mësee su kenn mës a gis wéetal Yàlla yu mel noonu. Xam nga sëñ bi dafa wéetal Yàlla ci am njàng, lim jàng ba xam ko, di ci wéetal Yàlla ba mujj loolu doyu ko, muy wéetal Yàlla ba suñ borom jël mbooleem xeeti wéetali Yàlla yi yonente yi daan wéetal Yàlla, nga xam ne Yàllaa leen ko ilham. Ñoom loolu du luñ jàng, waaye Yàllaa leen ilham niñ koy wéetale, moo ko def ci seen xol. Loolu Yàlla defoon ci xolu yonente yi daf koo boole def ko ci xolub Sëñ Tuubaa, mu ciy wéetal Yàlla ba noppi doyu ko. Wali yahab tawxiida kulli mursali, Yàlla may na ko tawxiidu yonente yëpp, waaye gis nga weesu na foofu, mujj na di wax ne ab kaara tawxiidin, ay ab kaar laay wéetal ci Yàlla. Ab kaara tawxiidin mooy xeeti wéetal Yàlla yoo xam ne Yàlla mos cee mos ab jaam wéetal ko ci. Mooy ci xolub Sëñ Tuubaa rek la mës a jóge jëm ci suñu borom. Wéetal yooyu mooy xeet yu bari yu Sëñ Tuubaa daan def yoo xam ne xamoo ko ci nit ñi, nga xam ne du yëg lu dul boroomam. Gis nga nag woowu ñu ko booleeloon ci gaal gi, nga xam ne sëñ bi nettali na ko ci jasaaw sakuru atu fii jawaabi Abdul Latif, nga xam ne nag wi ci biir gaal gi la ko dale. Am na ñuy wax ci mbedd yi wala naa nga, waaye sëñ moom ci gaal gi la wax, ci biir bato bi. Nag boobu am na ku mas a laaj Sëñ Tuubaa ne ko bi nag wi riir jëm si ci yow, Ci naari xalawi yoon yi la bokk, ab alawi yoon la, moo mas a laaj sëñ bi lool, ne ko bi nag wi riir jëm si ci sa kaw, ndax yëg nga dara ci tiitaange? Sëñ bi ne ko man de maay jaamu Yàlla boo xam ne lu rot ci samam xel lu dul Yàlla ma al ko. Gis nga xeetu tawxiid boobu nga xam ne dem na ba am xelam sax lu dul Yàlla du ci rot, bu ci dara rotee lu dul Yàlla rek suñ borom rékki ko. Xeeti tawxiid yooyu àgg na ci di wéetal boromam, wéetal goo xam ne du nangu dara luy xajamal nguuru Yàlla gi, dara luy xajamal nguuru Yàlla gi. Maanaam gis nga ñun ñëpp jàng nañ ñu ne la nit bu fenee, fen wi day dem ba aras, yëngal aras. Loolu laay faral di wax ne nit ñi dañoo bëgg, dañoo bañ lu baax daal. Fii ne boo nee xasida Sëñ Tuubaa day yëngal aras, ñu bari loolu da leen di jaaxal, da leen di metti daal, ndax dañ naan maanaam leeri waxam ji, te fekk aw fen dong day yëngal aras. Aw fen day yëngal aras, te ñëpp gëm nañ ko, jàng nga ko ci Jawharu Nafis wala ci Laxdari. Waaye aw fen bon gim bon bay yëngal aras, waxi Sëñ Tuubaa dafa baax bay yëngal aras. Ñaari yëngu yi bokkuñu, lee day yëngu ngir maanaam jëpp, maanaam suñ borom di rëbb jaam bi. Waaye buy yëngu ci waxi Sëñ Tuubaa day yëngu ngir suñ borom di màggal waxi Sëñ Tuubaa ji. Waaye gis nga yëngal googu aw fen di yëngal aras, bu ñee fen nag, maa ngi jégalu ci baat bi, du ceegi ne mooy wax kese. Fen mooy wax ju dul dëgg ak jëf ju dul dëgg ak pas-pas bu dul dëgg, loolu lépp ci fen lay dugg. Yooyu day yëngal aras yi suñ borom. Sëñ Tuubaa nag loolu dafa jàpp ne yëllul ci Yàlla, moo tax ci xasida yi lay sellale boromam ba du nangooti sax yooyu àgg. Mooy yim sànni ci jaww ji nga xam ne daa nekk diggante aras ak kursi yu. Zintu makatibi taduuru bayna alxarsa wal kursi yu tamxul may na, maanaam bind naa ay xasida yoo xam ne ca diggante aras ak kursi yu rekk la nekk, bu yooyu bokkut ak xasida yi feeñ fii. Lenn rek mooy seen métier, mooy wenn fen dootul àggati ca aras ak kursi yu, maanaam di ko xajamal, maanaam dara dootul xajamal nguuru Yàlla gi. Sellal googu muy sellal Yàlla ak bëgg gi mu koy bëgg ak jaamu gi mu koy jaamu, di ko ñàkk bokkaale ak dara, ba suñ borom nocci ko ci biir mbindeef yi, génne ko ci, nga xam ne bokkatul ci mbindeef yi. Nasaani minal bara minal waraal baaxil xadim allamahum bi annanil abdul xadim. Gis nga al abdu gi lay jëfandikoo. Bi ko Yàlla noccee ci biir mbindeef yi, daf koo tàbbal ci leeram, bokkatul ci mbindeef yi te teewul mu tudd abdu. Lan moo tax nga abdu googu? Abdu googu ak leer la, leeru Yàlla gi feeñ ci Sëñ Tuubaa moo jur ci moom ak ubudiya googu. Maanaam Yàlla daf ko nocc ci mbindeef yi, bokkatu ci, mu tàbbal ko ci leeram. Waaye leeru Yàlla gi ci Sëñ Tuubaa mu ne su koo xool naan Yàlla, waaye am na nu muy tudd ci jëmm ji, mooy alhabdu googu mu tudd. Moo tax mu ne sammaytanii xataan bi abdikal qadim, Yàllaa ma tudde alhabdul qadim. Leer gi mooy alhamdu googu. Leer googu nga xam ne mooy alhamdu, maanaam mi ngi jóge ci leeru laa ilaha illallah. Maanaam sëñ bi Yàlla daf ko nocc ci boppam, ci mbindeef yi, tàbbal ko ci boppam. Mooy li sëñ Muntaxa di wax ne Sëriñ Tuubaa bi ñu ko gisee ba bi ñu ko noppee gis, ci boroomam rek la nekk. Dafa nekkal boroomam ba boroomam wuutu ko ci boppam, nga xam ne boo ko woowee boroomam ay wuyu, boo ko woowee boroomam ay wuyu. Lu mel noonu sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim mas sama ko wax, fekk ay way yu ma defoon ci ñiy weddi sëñ bi, wan ko ñu ciy wax, mu ne ma jëruñoo wax dara, ku ne ci Yàlla la jëm, bàyyi ko mu dem, bu àggee sëñ Tuubaa la fay fekk. Maanaam sëñ bi ku jëm ci Yàlla it moom nga fay fekk. Waaw, loolu suñ borom ma ko defal. Gis nga tàbbi googu mu tàbbi ci boroomam nag moo tax mu am sañ-sañ ci nguurug Yàlla gi. Léeg-léeg nga dégg ku ne la Yàlla kenn du bokkaale nguuram gi. Déedéet, kenn du bokkaale nguur moom nguuram gi, ndax benn buur moo am buy buuru muy Yàlla. Waaye moom dafa tàbbal sëñ Tuubaa ci biiram. Du doon ñaar, kenn lay doon boobaa. Maanaam leeru sëñ bi day tàbbi ci biir leeru Yàlla. Moo tax yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra yaa allahu. Dëhra yaa allahu doo ko firee diiru jamono, dëhra diiru jamono, diiru jamono bu jamono jeexee it nguuru Yàlla gi day wéy. Waaye dëhra yàllaahu mooy diirub Yàllaa ngi doon Yàlla, daf maa yaatal ci mulku ak malakoot. Mulku mooy lu bët mën a gis, malakoot mooy li bët yi saahir mënta gis. Ñaar yooyu yëpp Sëñ Tuubaa suñu borom daf ko cee yaatal, yaatal goo xam ne nee na lu ma soob laa cay def te duma ci am benn yeddaanga, maanaam du am fu ñu koy yemale ci biir nguur gi. Loolu li ko waral mooy Yàlla daf ko may sañ-sañ.
Loo yonente bi loolu mooy hubuudi yi ci gàttal. Bu dee ci xadim gi mooy wetu sariha ji, mooy donn gi mu yoon donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal ko ci tagg ko ak yeesal diine ji ak leeral ko ak sàmm ko. Ci la liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mujj yonente bi itam moom seppi ko ci biir mbindeef yi, tàbbal ko ci boppam, tàbbal ko ci leeruk ahmadiya gi. Loolu moo jur ci moom xadimu rasulullah. Moo tax foofu it boo fa jaaree sëñ bi, maanaam leer gee ngay mos. Loolu mooy bayit bi wax naan nasaxani minal baraaya samadu wa minhumu nasaxani muhammadu. Yàlla daf maa nocci tàbbal ma ci boppam, rasulullah sallallahu alayhi wasallam it ñocci ko moom tàbbal ko ci boppam. Loolu sëñ bay jaxat di wax ne yàllaa di sab soppe, yonent bee di sab xarit it, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële, maanaam mës a génn seen diggante ñoom ñaar. Moo tax léegi nag murid yi ñaar yooyu lañ. Day am murid boo xam ne bu jaaree ci xaqiiqa buy àgg ci Sëñ Tuubaa, leeram xolam la muy mos ca leer ya muy tànq mooy leeru xubóodi ga. Leeru xubóodi ga mooy jóge ca leeru yàlla allahu allahu ga, mooy leeru laa ilaha illallah. Moo tax moom buy mos Sëñ Tuubaa ak yàlla rek lay yëg, ak yàlla mooy gaa ñi nga xam ne maanaam dañ naan foo toll Sëñ Tuubaa yàlla wala nangam ak nangam, fekk li ñuy mos ci sëñ bi yàlla képp lañ cay yëg ñoom. Ña jaar ca leeru xadiimi yëga muy xadiimu rasulullah ji, mooy ñi nga xam ne sariha ji képp la ñuy topp ci sëñ bi. Ñoom bu ñuy mos sëñ bi leeru xadiimi yëg yi la ñuy yëg, mooy mbirum sariha rek la ñuy yëg ci Sëñ Tuubaa. Su ko defee kenn ko ne da ngay taxaw fee ne li ma yëg dong mooy dara, kii moom mos na, dem na ba mos Sëñ Tuubaa xam ne ne lii am na, waaye moom yàlla képp la ci yëg. Kii dem na ba mos sëñ bi, moom foo ko fekk danaan la sëñ bi moom mbirum sunna rek la, ku ab jaaru ci sunna mënoo cee jariñ ci ñoom. Ñoom ñaar ñëpp duñ mës a juboo. Fekk Sëñ Tuubaa nag murit bi ko gënal mooy bi boole sariha ak xaqiqa, kooku mooy mos alhabdul qadim. Maanaam mën naa cee joxe misaal sëñ Saalihu Mbàkke, Cheikh Saalihu, maanaam noonu la meloon, dafa boole woon sariha ak xaqiqa. Misaal sëñ Muntaxa dafa boole sariha ak xaqiqa. Fii ne sëñ Muntaxa buy wax waa sariha dañuy bég, waa xaqiqa bég, kenn ku ne jàpp ne yow lay waxal. Maanaam gis nga ko, maanaam fi ne jotaayam bii daanukat yëpp jàpp nañ ne ñoom la fi nekkal, jàngkat yëpp jàpp nañ ne moo ñoom la fi nekkal. Li ko waral mooy dafa boole sariha ak xaqiqa. Sëñ Tuubaa mbindam yi it ñaar yooyu moo ci daje, mooy sariha ak xaqiqa, day jeexat day fengat ci ay mbindam. Moo tax mu daa wax ne diraayati min faydi rabbi al alim, riwaayati faydu madinatil ulum. Ñaar yëpp dafa daje ci biir am mbindam. Mbindam yooyu it dafa bari lool ba mënee su koo takk, waaye li muy bari bari du ceegi nag sëñ bi moo ko namm. Daa wax ne li waral may mbind yi bari mooy may yi moo bari, may yi ñoo bari. Moo tax gannaaw may yi daa bari, faaw ak cant day sant rek fa mu toll. Yaquduni li kasratil qasaidi kaw naka indi muksiral fawaidi. Bari may yi moo waral bari xasida yi. Waaw, bari googu it, bari googu sëñ Habibu Mbàkke nett na ci ne am na bis boo xam ne sëñ bi daa génn. Sëñ Habibu maanaam yaakaar naa ñi xam yoon wi xam nañ ko, ne sëñ bi daa génn yam ci 40 gaal, daal di koy joxoñ, daal ne gaal yii day fees na dell ak sama mbindum loxo, daal ne te wenn xaraf wu yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci. Gis nga ko, kon li mbind lépp yàllaa tax. Daal ne ñépp xëy di ko jàng ak mu xëy lakk ba doonu doom laa yemale, ndax li ma ci bëggoon lépp am naa ko ci. Kon loolu dañ ci dégg ne it jàng gi ñu koy jàng ci ñun la amal njariñ, waaye sëñ moom la mu bëggoon moom am na ko ba noppi. Sëñ caayaa ko Jóob dégg naa ko ci moom, moo ko nett li sëñ caayaa ko ci ñi nekkoon ak sëñ mag bi la bokkoon. Moo wax ne daa am bis boo xam ne sëñ bi dafa génn di laaj ak xasida. Nee na xasida gi xaw a jafe, ñu koy seet sonn ci lool. Nee na ba yàgg ñu gis ko ci ak saabees koo xam ne gan la, yàggul ci kër gi. Nee na bi ñu ko ci gisee sëñ bi daal di ci yéemu ne leen xanaa xasida yi bari na lool de. Ñu ne ko kenn mënu koo takk ndax bis bu set ñu gis ci gu yees gu kenn xamutoon. Sëñ bi ne leen moo ne li ngeen ci gis ba di ko yéem, li ma ci jar bu ba xam ne am na xabool ma gas ko suul moo ko ëpp. Maanaam li ngeen gis ba di ko yéem, li ma ci seet ba xam ne yàlla nangu na ko ma suul ko moo ko ëpp. Daane loola nag la tax ma def ko mooy araf ya ca nekk benn xol ëttanu ko, te xol bu ko sikk sàkk tàbbi sawara. Daane looloo tax mu gas ko suul. Kon loolu li muy tegtale mooy bari gi, waaye li muy bari bari nangu gi ko yàlla nangu. Kon xasida yi mi ngi noonu. Xam naa damay tëb lu baree bari rek.
Xasida yi di ak tudd Yàlla, tudd Yàlla di ay tudd Yàlla yoo xam ne it mësee sut a gis tudd Yàlla yu ni mel. Moo tax may wax ne bis xasida yi lu am solo la. Xam nga léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne faaw ñuy melal ñuy bind xasida, ñu leen di melal ay dof, ñuy jàng xasida, surtout bis yi. Xam nga lii daa xaw a nurlu ci xel nii rek, ay mukallaf yu daje suba ba ngoon jot defuñu dara, toog di wax ay wax. Fi ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko junjoon. Dafa waxoon ne na ngeen di bari lu ngeen tudd Yàlla bañ leen di woowee ay dof, bañ naan yéen da ngeen a dof. Loolu la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxoon, aksiru dikrallahi hatta yaqulu majnun. Loolu la waxoon, na ngeen bari di tudd Yàlla bañ ne yéen da ngeen a dof. Mooy bisi xasida yi ñuy def tudd Yàlla yooyu it, maanaam Sëñ Tuubaa mooñ ci indi loo xam ne kenn mësu koo am. Xam nga tudd Yàlla nit ki mën na koo wax te leeru tudd Yàlla ga du ñëw ci moom. Foofu danaa ci joxe ay leeral. Maanaam bari na ñoo xam ne tudd Yàlla dañoo jàpp ne ay wax rek la, ay wax. Tudd Yàlla mën naa doon yëg-yëg, mën naa doon ay wax, mën naa doon jëf, mën naa doon sax aw melo, mën naa doon aw melo. Moo tax ma sama laaj kenn ne ko xadisuhum dikru muxnin naafiin samadin laa dikru indin walubna fil maqalaati. Noo ko firee? Mu ne ma gaaña amuñu woon jot, foo leen fekk ñi ngi tudd Yàlla. Nga xam ne day mel ne duñ waxtaan. Ma ne ko fi ne loolu boo ko waxee nit ku war a liggéey, war a jàngi, war a jëflanteeg ay waa këram, nan lay def? Te war leen a roy. Te ñooñu ay nit lañu woon, ñi ngay wax ni ay nit lañu woon, te lii lépp dañ ko daa def. Mu ne ko loolu mooy luñ daa wax Yàllaa tax, luñ daa def Yàllaa tax, luñ daa fas Yàllaa tax. Boo toogee ak say waa kër di wax ak ñoom te Yàlla tax, wax googu ngay wax ak ñoom te Yàlla tax, dikrullaahi la. Soo xëyee di liggéey yi te Yàlla tax, nga xam ne wuti lu lew te Yàlla tax, jéego ya ngay jéego dikrullaahi la. Pas-pas bi nga am te Yàlla tax, yéene ju rafet jooju dikrullaahi la. Moo tax dikrullaahi dafa bari. Gis nga Sëñ Tuubaa kër gi sax këram daf daa wax ne mbooleem bagage yi fa nekk, bagage yi maanaam dañ faa taxaw taxawaayu du tudd Yàlla ak di ko jaamu ak di ko sabbal. Moo tax suñ borom ku bari yërmande la. Fi ne buñ ñee jullit bi jaamu Yàlla day jàpp ne mooy jullee woor ak natt asaka. Fi ne lépp mën nañ ci tudd Yàlla. Gis nga murid yi niñ tàmmee buñ lay jox dara ne la bisimilah. Gis nga bi ngay jox nit ki dara ne ko bisimilah, tudd nga loola ci Yàlla. Moom bi nga koy jël ne bisimilah, tudd na ci Yàlla. Kaas bi ngay teg fii rek tege ko tudd Yàlla, bisimilah teg ko. Fi ne li fekk kaas baa ngay tege foofu, yow ñu ngi lay bindal tuyaaba te yëgatoo ko. Sa néeg ngay teg sab lal, lal bi nga tege ko bisimilah te mosoo moyoo ci Yàlla. Li fekk lal baa nga fay tege ñu ngi lay bindal tuyaaba yow. Arwaal bi ngay tegale sa yére, yére booy teg nga tege ko bisimilah, li fekk ma nga fa ñu ngi lay bindal tuyaaba. Yére bi ngay sol nga sol ko bisimilah te moyoo ci Yàlla, li fekk yére bi mi ngi ci sa yaram ñu ngi lay bindal tuyaaba. Sa néeg ngay tudd dugg taal làmp bi, wax bisimilah taal ko, li feeg làmp bi mi ngi tàkk yow ñu ngi lay bindal tuyaaba. Te yoolu sarax lay doon boole ci. Xoolal yiw woowu. Xool boo toog bi ngay toog nga ne bisimilah, li feeg yaa ngi toog ci jataay boobu te waxoo fa ak mooy Yàlla, ñu ngi lay bindal tuyaaba. Su fekkee da nga cee boole jublu xibla, ñu ngi lay bindal yoolu sarax. Xoolal suñu borom yërmande jooju. Moo tax tudd Yàlla lu yaatu la. Lan moo tax nag léegi loolu lépp ñu la ciy tuddal Yàlla? Mooy lal beeg kaas beeg yëpp bi nga leen tegee, tege leen tudd Yàlla, ña ngay sàbbaal ñoom fa nekk. Sàbbaal ya ñuy sàbbaal nag yaa ko moom, ndax ñoom duñ leen topp jëf. Looloo tax say tuyaaba du dakk. Bu ko defee loolu ci yërmande Yàlla la. Waaye tudd Yàlla yépp nag yi bàyyi ko Sëñ Tuubaa mooy li ci gën a rëy, ndax moom suñ borom moo koy sax ni mu bëgg ñu tudde ko ni moom Sëñ Tuubaa. Moo tax moom buy tànq leeri tudd Yàlla da koy tànq ca leeri la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moo tax da ngay gis ci xasaayidam yi muy wax ne lépp ak tudd Yàlla la, mooy xasiidaam yi lépp ay leer la. Wajaal jamiha maa katabtu nuura wasra bi jaahi bihi sudura. Nee na lim bind lépp ay leer la yoo xam day leeral ab xol. Waaye nee na jëmmi tudd Yàlla, xam nga laa ilaha illallah dafa am maanaa, dafa am leer, dafa am maanaa. Maanaa moo xam ne nit ki daf ko war a xam, sa xol daf ko war a xam, sa ruu daf ko war a xam. Te loolu faaw ñu tarbiya la ba leer googu dugg ci sa xol, nga doog a mën a xam leeru Firim laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa bi wax naan firim laa ilaha illallah du ceegi de mooy ngay firi baat yi de, loolu ab yéefar sax mën na koo xam. Firim baat yi ab yéefar mën na koo xam, waaye firimi maanaa ya leer ya tàbbi ci xol la ab yéefar mënta am. Sëñ Tuubaa nag nee na ay xasidaam maanaam suñ borom daf caa def firim laa ilaha illallah. Daxaa midaadi wa xilaamillaahu li fasri laa ilaha illallaahu. Nga xam ne booy jàng xasida yi sa ruu day yëg leeri maanaa laa ilaha illallah day tàbbi sa xol. Loolu la ci junj. Nee na it secret yi nekk ci laa ilaha illallah, secret yi nga xam ne moom la Yàlla di xamal nit Yàlla yi bañ man di def ak a dindi ci kattanug Yàlla, secret yooyu dafa nekk ci biir ay xasaayidam. Ilaa tawaalifi yaquudullaahu asraara laa ilaha illallah. Secret yooyu dañ ciy ëppante, nit ku nekk ak lañ ca àttan. Waaye nee na it anwaar leer yi nekk ci laa ilaha illallah mooy leer yi nga xam ne bu nekkee ci nit ki, nit ki mën naa dem ba di tarbiya, nga xam ne boo xoolee nit gis jàngoroy xolam ma am leeruk daf ak leeruk jalbu, mën a dindi, mën a def ci moom. Leer gi lay xamal ak dëgg, di la xamal ak jub, leer yooyu Sëñ Tuubaa neen dafa nekk ci biir ay xasaayidam, nga xam ne kuy jàng xasida yi te sax ci da ngay dem ba loolu tàbbi ci sa xol. Ilaa kitaabati yaquudullaahu anwaara laa ilaha illa allaahu. Nee na it jubal yi nekk ci laa ilaha illallah, fi ne nit mën naa jàng lépp luy tax a jub te du jub, waaye day am leer yu nekk ci xolam yu tàbbi ci xolam mu doog a mën a jub. Leer yooyu Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci biir xasida yi. Fi ne moo tax ñiy jàng xasida dañuy jékki-jékki jub te duñ xam lu leen jubal. Maanaam boo déggee sëñ bi neen ay xasaayidam mën nañoo wuutu nit Yàlla yi, foofu nga koy déggee, mën nañoo wuutu tarbiyakat yi. Mooy xasida yi boo koy jàng leeri laa ilaha illallah yi tàbbi ci sa xol mooy dindi li ci waroon a, li ci wërta nekk di ci def li ci war a dem, da ngay jékki-jékki jub. Loolu Sëñ Tuubaa di juñ ne ilaa tawaalifi yaquudullaahu irshaada laa ilaha illallah, nga koy topp rek muy dem. Xasida yi du loo xam ne maanaam lépp lu nit di wut mi ngi ci biir xasida yi. Lu baax lu nit di wut rek, yow mi bëgg a doon nitu Yàlla, yow mi bëgg a doon nitu Yàlla, la ngay daw di ko wuti loola daa daw ñëw ci biir xasida yi. Boroom xam-xam yi, Sëñ Tuubaa nee na boroom xam-xam yi ak wàllu yi lañ daw jëm, loola moo daw jëm ci biir xasaayidam yi. Farra li nasmi wa li nasri kulluma farra ilayhi al awliya wal ulama. Sëñ Tuubaa nee na la wàllu yee daw jëm ak boroom xam-xam ya lañ daw jëm, loola moom moo daw jëm ci samay xasida. Nga xam ne kon day mel ne lépp lu baax mi ngi ci biir xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi. Xasida yi moo boole it mboolem yiw yëpp. Fi ne boole lu baax dafa jafe, waaye kenn mooy ki boole lu baax, mooy kiy jàng xasida. Kiy jàng xasida moo boole mboolem yu baax yëpp. Maanaam Sëñ Tuubaa daa wax ne lij ma jamiha ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil qadada. Mbooleem lu baax yiw yi fi ñu nekkoon, maanaam yiw wa nekkoon ca saraxe, yiw wa nekkoon ca aj Makka ak yëpp rek, yiw ya ca nekkoon Yàlla daf ko boole ci biir mbindum Sëñ Tuubaa. Yiw yi nekkoon ci julli, yiw yi nekkoon ci woor. Loolu nag tekkiwul ne julli dalaa wàcc wala woor dalaa wàcc wala nangam, maanaam yiw wa suñ borom dala koy defal ci biir boo jàng xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Mooy Yàlla dafa dajale yépp ci biir mbindi Sëñ Tuubaa yi. Loolu gis nga ko ci bind yi lu bare bare, muy wax suñ borom ne ko defal sama xasida yi mu mel ne julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Loolu bari manees na cee misaal lu baree bari. Kii bëgg a jégglu Yàlla la ca gën a gaaw mooy xasida yi. Xoola xasida Tuhfatul Awwaah, Sëñ Tuubaa nee na woon buñ koy jàng boo koy dégg sax say bàkkaar day rot. Mooy xasida yi taxmiis, nga xam ne yow mi koy dégg say bàkkaar nee na day rot. Loolu yomb naa xam. Fi ne léeg-léeg boo ne ku dégg xasida ñu bindal la ci tuyaaba, day rëy ci nit ki, ndax danaan loolu lu mu mën a nekk, yow dégg rek ñu bindal la ci tuyaaba. Fi ne nii boo ne ko woon ku déglu jëw ñu bindal la bàkkaar mu gëm ko. Léegi nan ngay dégloo jëw rek ñu bindal la bàkkaar nga gëm nga ko? Te li waral ñu bindal la bàkkaar mooy bonaayu jëw moo àgg foofu, baaxaayu waxi Sëñ Tuubaa it moo àgg ci boo ko déggee rek ñu bindal la tuyaaba. Noonu rek la demee. Moo tax gis nga xasida ak astaxfirullah bii, sëñ bi waxoon na sëñ Xamsatu Jaxate ne ko xasida la goo xam ne Iblis sax bu ko jàngoon suñu borom jéggal ko. Waaw.
Loolu sëñ bi da cee jubloo wax màggaayu xasida gi ci jéggal. Ma yomb naa xam, xam nga danaa koy faral di wax, xam nga Iblis bu ne woon Yàlla astaghfirullah al azima wa atub ilayhi min zawahiri wa min xuyub sa'altuhu bi xaqi wajhillahi maghfiratan min jumlati manahi tubtu lahu min jumlati saxairi ma al kabairi wa min damairi xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma. Suñ borom dana ko jéggal, waaye Yàlla nëmmut mu wax ko, moo tax Yàlla ko nëmmut a jéggal, moo tax du ko wax mukk. Waaw, loolu sëñ bi da ciy wane màggaayu xasida yi ci jéggal, ci jéggale Yàlla. Gis nga li ci nekk, sëñ Mbay Siise danaa koy nett lu bare bëri. Sëñ Mbay Siise ci mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa la, bi mu faatoo yàggut lool. Nee na daa am bis boo xam ne dañoo julli ba noppi, sëñ bi di tàmbalee jàngale. Nee na bi mu tàmbalee jàng, bi mu tàmbalee ubbee bunt bi bay bëgg a tàmbalee jàngale, am naar bu fa nekk daan ne ko mbokki Makka ak Madina ñu ngi lay nuyu. Nee na fekk na booba xam na ne sëñ bi ba tàmbalee tomb yi mën naa yàgg, te sëñ bi boo waxee ba tudd rasulullahi rek lépp mu bàyyi ko ñëw ci yow. Mu ne ko mbokki Makka ak Madina ngi lay nuyu. Nee na sëñ bi tàmbalee wax ak moom, mu daal di bàkku ne ko fii dara lu baax nekku fi, lépp a ngi foofa. Nee na sëñ bi daal ne nañ woo Ibra Faal booba jàngkat ba. Nee na ñetti yoon sëñ bi baamu na ko ci jataay bi ne nañ ko woo. Nee na ci ñetteel bi moom jóg na seen ko, bi mu jógee la seen muy ñëw, waaye nee na booba jóg na waaye déplacé wut fi mu taxaw, ndax nee na bu ma dandoo rek ñu jël sama place, ndax am na lu sëñ bi bëgg a wax. Nee na bi muy ñëw it mi ngi gàccoo ak kaala ci ay mbaggam. Loolu moo tax nga xam ne kon daanañ kaalawu ci sëñ bi. Waaye nee na bi mu agsee sëñ bi ne ko iqra waskurullaha fi ayaamin madudatin. Nee na mu tàmbalee jàng xasida ak wajjahtu wajhiya daa qurbin min allaahi bi jaahi ahmada daa tawqin ilallaahi. Nee na bi muy jàng ba agsi ci daxawtukal yawma fil ayaami murtajiyan thawaaba man xajja bayta rasiqillaahi, sëñ bi ne ko umu, mu daal taxaw. Sëñ bi ne ko bayit woowu ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ku xaj Màkka humra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Ne ko baamu ko, mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko waat umu, mu taxaw. Sëñ bi ne ko bayit woowu ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ko xaj Màkka juróom-ñaari yoon, xumra juróom-ñaari yoon te nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Nee na daal di tëj bunt bi bàyyi leen fa. Nga xam ne sëñ Mbay Siise moomu, sëñ Abibu Saaxo nee na ma ko xoromu la woon, nga xam ne neen da ko daa fekk gis na ko ba tàyyi yoor yoor buy jàng xasida gi. Nee na bu koy jàng da koy booleeg net di wàlla xissa bi, nga xam bu koy jàng da naan ana Ibra Faal boobu iqra waskurullaha fi ayyaami ma'dudaat, tàmbalee jàng bu agsee ci daawatu ko daane umu daal di koy baamu, noonu la ko daan defee. Loolu kon ni muy tegtale mooy màggayu xasida yi. Xasida yi bokk na ci màggal màgg gi mooy sunu borom ci jëm boppam moo ko bëgg di ko màggal. Maanaam mbindum Sëñ Tuubaa Yàllaa koy màggal. Loolu Sëñ Tuubaa nee na suñu borom waxuma la sax di màggal mbind mi, waxuma di puukarewoo Sëñ Tuubaa, waaye nee na jëmmi xasida yi suñu borom daf koy puukarewoo, daf koy yëkkati ci kanam gaañu waax ña, di leen wan kan moo ci am jaam bu man lu mel nii, kan moo ci man lu mel nii, nga xam ne da ciy bëgg di ko wan ci gaañ yi. Loolu Sëñ Tuubaa di wax ne baha bi xattillaahu kulla mursali, maanaam jëmmi yonente yi, yonente yépp Yàlla da leen teewal bañ teew, mu yëkkati mbindum Sëñ Tuubaa di ko puukarewu ci seen kanam. Maanaam seen jëf ya la muy rëy rëy, Sëñ Tuubaa faaw suñu borom yëkkati mbindum sëñ bi ne leen ana ku ci mën a jëf lu toll nii, lu mel nii. Loolu màgg na lool, weesu na loolu yëpp, waaye nee na jëmmi Yàlla ci jëm bopp daf koo bëgg. Moo tax may faral di wax ne ku bëgg Yàlla mënta bañ xasida. Moo tax foo fekk kuy xasida di déranger, ak bëgg Yàlla tabbeegul ci xolam, ak bëgg Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na woon li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabul xatti. Kuy xool rek na xam ne sama mbind la Yàlla gën a bëgg, mbindam la Yàlla gën a bëgg. Kon bëgg gi, waaye Yàlla weesu na loolu. Mooy fi ne ku bëgg a jox yonente bi addee, li gënal Yàlla ci nga jox ko yonente bi addee mooy nga jaare ko ci mbindum Sëñ Tuubaa. Maanaam nga jàng mbindum Sëñ Tuubaa haddiyal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gënal Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne kitaabati ahabbu lil habibi min julli ma yuhda ila mahbubi. Noonu mu mel ci sunu borom, noonu la mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi moom Sëñ Tuubaa daa wax naan Muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi. Yonente bi ci jëm bopp mooy màggal xasaayidi Sëñ Tuubaa yi, maanaam daf ko fonk ba daf koy màggal, daf koy wormaal.
Loolu kon tegtal la ci ñun it wormaal gi ñu ko war a wormaal. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xam Sëñ Tuubaa Yàlla daf ko fee desal, bàyyi ko fi mu fiy des. Desuk Sëñ Tuubaa ci àdduna ban njariñ lay am? Lan moo waral mu des fi? Mooy du ceegi ñun rek la, ñun ñoo tax mu des fi de. Sëñ Tuubaa ak desam ëpp na loolu. Yàlla daf ko fee desal ngir jëmmam ja, waaye daf ko fee desal ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, daf ko fee desal ngir muy jaamu Yàlla, nguurug Yàlla gi di wéy. Daf ko fee desal itam ngir muy bégal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci diine. Moo tax li des ci àdduna nga gis Sëñ Tuubaa di wax ne ab nu mu koy waxee sax, habli samaani bidil baqaa'i. Gis nga al baqaa gi muy jëfandikoo, desalal bàyyi gi fi Yàlla bàyyi jamono. Sëñ Tuubaa moom li des ci jamono li ci baax mooy loolu Sëñ Yàlla da ko fee desal ngir mu ko ci jaamu ak di ci bégal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nga dégg muy wax ne kafaaniyal baaqi mamaata sarmada wa bi baqaiya yasuru ahmada, wa bi baqaiya yasuru ahmada, kafaaniyal baaqi mamaata sarmada, kafaaniyallaahu li wajhillaahi. Yàlla desal na ma fi ngir jëmmam ja. Loolu delluwaatal ci alquran, suñ borom bi mu ne kullu man alayha faan, lépp lu nekk ci àdduna dana jeex. Maa sëñ bi moom da cee settee boppam, Yàlla da ko cee génne. Lam yanxuni fan yun alayha faan, maanaam fa jeex googu Yàlla man setal na ma ci, bokkuma ci. Suñ borom dajaa teg ne wa yabqa wajhu rabbika, mu daa nekk nag kafaaniyallaahu li wajhillaahi. Man diiru jëmmi Yàllaa ngi ci fii des, Yàlla bu des desug Yàlla gi li feeg Yàllaa ngi nekk di nguuru, te nguuru Yàlla gi mooy ñu koy jaamu. Sëñ Tuubaa nag dafay des di ko jaamu. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam it Yàlla da ko fee desal di ko bégal, ci Sëñ Tuubaa la koy bégalee, ci Sëñ Tuubaa la koy bégalee, mooy wa bi baqaa'iya yasuru ahmada. Waaye mbégte moomu nag mi ngi jaar ci xasida Sëñ Tuubaa yi, mooy yubashiruka al baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daanahi. Gis nga al baqaa gi ba tey moom lay jëfandikoo. Yàlla dana la bégal ci sama xasida yi ak donte da ngaa nekk madinatul munawwara. Moo tax xasida yi daan bégal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Demba Kebe nee na Sëñ Tuubaa mujj na bàyyi bind saafara. Loolu kenn mësu koo gis ni Rasulullah jege woon sëñ bi ngir mbind mi. Nee na li ko waral mooy sëñ bi dane ko dem naa ba bu may yëkkatee bu ma nee cas xalima gi Rasulullah teew tàmbalee ree. Xool loolu lu màgg-màgg la. Xam nga am na nit Yàlla yoo xam ne daanaka benn yoon wala ñaari yoon la ñu gis yonente bi seen dund. Sëñ Tuubaa nag nee na fu ma nee cas xalima gi rek mu teew tàmbalee muuñ ngir defe ne ci moom laa jëm. Nga xam ne nee na looloo tax ma bàyyi bind saafara, nga xam damay daal di jëm ca moom. Moo tax nee na bu ma daa tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi tagg yi day neex ci moom ba du bëgg mu bàyyi. Gis nga léeg-léeg nit ki ku lay tagg te mën a tagg, bu tàmbalee ci say maam doo bëgg mu bàyyi, da ngay bëgg mu wéy, ndax day neex ci yow. Sëñ Tuubaa nee na rasulullahi bu ma tàmbalee tagg, su ma bëggee gàttal moo naan ma bul gàttal, wéyalal, maanaam guddalal. Xam nga ñun léeg-léeg ngay wax ci ñu la gàttalal. Sëñ Tuubaa nag nee na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu ma bëggee gàttal mu ne ma guddalal, bul gàttal. Isam tadaxtu xaala xul wa atnubi fi xidmati fi safari wa tunubi. Maanaam yonente bi moo naan ko guddalal, bul gàttal. Loolu li ko waral mooy bégal gi ko mbindum Sëñ Tuubaa di bégal. Façon bu ne la koy bégale. Léeg-léeg ni sëñ bi jinaas yi sëñ bi def jinaas, maanaam nuróole gi muy nuróole baat yi te duñ bokk ay firi. Ni ki nga dégg mu ne asiru ma al abraari xiina asiru wa sanna ida ani hunaka asiru. Nga xam ne asiru yi bokkuñu benn, maanaam bokkuñu, bii day firi ak dox, bii di firi kuñ jàpp. Wala nga dégg mu ne yaqiini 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 yooyu nga xam ne bii day firi wóolu, bii di firi maanaam ak fegal gu ko Yàlla di fegal. Te baat yi doo mënoo ko cee xàmmee. Sëñ Tuubaa nee na loolu ni ma koy indee ci biir xasida yi day muuñ loo yonente bi, da koy day neex ci moom ba day mujj day muuñ. Da ciy bég. Tabassumal muxtaaru min jinaasi. Nee na léeg-léeg sax ni may jëlee xalima gi teg ko ci kaw kayit gi muy daw noonu muy dawee moo koy bégal. Sarra rasulullahi sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu maa umidaadi wan jiraaru xalami. Nga xam ne nee na ni may bind rek léeg-léeg moo koy bégal moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbégte moomu moo tax àgg na ci sax day weesu sëñ bi, waaye ñi koy jàng maanaam yonent bi da leen di bége, da leen di bëgg. Xoola Ibra Faal Buna Faal bi mu faatoo, Sëñ Tuubaa daa génne am mbubb ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Daal ne bu demee ca armeel yooyu ñoom fa fekk ñépp Maanaam mbégteem ma ak teraanga ja danañ ca xaj ak ku ko fa fekkati. Nga xam ne xoola loolu, jigéen ñi mas nañu jàng boo xam ne ci fi leen sëñ bi wutaloon ñu fiy jàng, waaye sëñ bi daa mujj jékki-jékki ñëw indi ab maanaam defukaay nii lu mel ne ab kafteer, ab satalak bu mag, ndox mu weex tàll nekk ci. Waaye sëñ bi da ko indi ne leen ki ngeen di tagg maamam moo leen ko jox, ki ngeen di tagg baayam moo leen ko jox. Nga xam ne noonu la leen daan jege. Sëñ Habibu Mbàkke imaam nee na bokk na ci li leen xamal ne rasulullahi am na 15 fan ci kër njaareem gi, mooy gan googu ñuy wax. Nee na njàngum xasiida bi moo taxoon. Nga xam ne nee na diiru li fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk, nee na njàngum xasiida mi dëkkul. Nee na bu ñuy jàng lu dul ne julli jot dañuy jàng rek, dañuy yëkkati. Nee na dañuy yëkkati di yëkkati, kuréel bi bu bëggee bàyyi day fekk beneen kuréel wër ko, nga xam ne bu ñuy daaneel ñuy yëkkati. Nee na noonu lañ ko doon defee. Nee na li ci neex mooy nee na léeg-léeg Sëñ Tuubaa mooy génn ne leen rasulullahi nee na ngeen jàng nangam. Nga xam ne nee na léeg-léeg day génn rek ne leen nee na ngeen jàng Jësbul Xulóob wala ngeen jàng Muxaddamaatul Amdaax wala midaad yi. Nga xam ne nee na lu ñett ak yooyu ak Mawaahibu Naafi moo ëppoon yum daa wax. Waaye gis nga kon xasiide yi noonu la ko doon jegee. Gis nga xasiide ak Mawaahibu Naafi, Sëñ Tuubaa nee na woon bu ko bi junni nit doon jàng bis bu set junni yoon du tax mu sàppi rasulullahi, man da koy gën a neex rek sallallahu alayhi wa sallam. Xasiida ak Ahmadu Muxniyan, gis nga Sëñ Tuubaa nee na woon ku koy jàng rasulullahi da lay jege ba bul tisli, maanaam wet goo tifli rek nee na ci kaw yonente bi nga ko def ngir jege gum lay jege. Gis nga kon loolu day jege ki koy jàng. Waaye njariñul rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa nee noon ci xasiida yi lay wàjje njariñul yonente bi nga xam ne moo ñu mën a jëriñ ñun ñëpp. Boobu dañuy jàng xasiida Muxaddamaatul Amdaax ba agsi ci yabu sumti daaxi jumlatan xaasaxa nabi min an nafxi wa huwa al baxru dul jalbi wa nafi. Sëñ bi daal ne taxaw leen, loolu dana ñëw. Sëñ bi gis nga du wax ci biir njàng mi, seetlu ngeen loolu. Bu bëggee wax danaan taxaw leen bañ taxaw mu doog a wax, te moom moo ko bind. Ñu taxaw, sëñ bi ne njariñul rasulullahi bu doon fukk la, benn bi rek lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi, ñu bew ba di ko tasar tasaree. Daan ne xam ngeen lu ko mën a jële foofa, la ca des lépp ma ngi ca mbaggam ya moom rasulullahi. Xam ngeen lu ko fa mën a jële? Sëñ Maxtaar Penda Jang ma nga fa woon ne ko xamuñu ko, bëgg nañ koo xam. Sëñ bi ne leen njariñul rasulullahi su ñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu waddal boppam. Ponkal ma gën a amum lef, mooy ponkal mi gën a am doole, jàpp ci ron gi di gësam ni déem gi di wadde. Bu ñuy jàng sama xasida yi noonu la njariñu rasulullah sallallahu alayhi wasallam di wadde. Bi sëñ waxee loolu, sëñ Maxtaar Penda ne ko Mbàkke ndaw rut rut, maanaam waddin wu bari. Loolu kon li muy tegtale mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñor gu ko xasida yi ñor. Nee na it sëñ Tuubaa nee na jëmmi xasida yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam kuy jàng xasida lu mel ne alaaman, li ma koy wax bari na, nee na rasulullah sallallahu alayhi wasallam day ñëw jël loxoom teg ko ci sa bopp ba keroog ngay àggal. Loolu jege gum lay jege lay doon. Nee na woon it xasida ak Mafaatihal Bichri ki koy jàng rasulullah da koy jege ba jël jëmmam teg ko ci ay lexam, nga xam ne day jege yonente bi, moom bu ko gisut it yonente bi jege na ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci xasida yi it la sëñ Tuubaa déggee jërëjëf jërëjëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa moo tax li ma naan maa ngi ciy tooñ gaa yi ma ne jërëjëf sëñ Tuubaa sunna la, sunna. Daa ñuru waxi daanukat. Sëñ Silla moo def Jawaamiul Kalim, moom jataay yi mu fekk ci sëñ Tuubaa la bind, te loolu moo ko bind, moo ko wax. Nee na bis dañoo toog sëñ bi ñuy jàng xasida ba agsi ci kiy jàng toll ci sayyidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi rijaali samadi. Nee na mu ne rijaali samadi, sëñ bi ne ko rijaali samadi mooy saxaaba ya teewoon Badar, ne ko baamul bayit wi te wax xibaadi samadi. Mu daal di waxaat sayyidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi ibaadi samadi. Sëñ bi ne ko ibaadi samadi nag mooy malaayika ya teewoon Badar. Gis nga ñaar yi bokkuñu. Daane waaye bayit wi des na baat bu aaja leeral muy baatu maxdumina. Daane kama doon liggéeyal muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba ma koy liggéeyal àgg naa ci cofeel foo xam ne Xàmmeetuma cafka ak suukar ci attaaye, xàmmeetuma cafka ak suukar ci kafe. Man sëñ bi foofu la tolloon ci cofeel. Mooy sëñ bi demoon na ba bu mosee du saf, ndax yonente bi moo ko saf ci lépp. Si loolu kiimaan la, mooy bëgg goo xam ne dafa mujj dem ba ci saahir sax daf cee feeñ. Maanaam nga xam ne yow boo mosee dara nii, maanaam caf ka daa dañ ci yow ngir sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam am na jotaay bu mu ko mos a wax ku ñu wax sëñ Modou Xari Mbàkke, gis naa mbind mi fu ko sëñ Moustapha Xasida bind, nga xam ne sëñ Modou Xari moomu sëñ bi day doomi bàjjen ak doomi nijaay lañ, dadaa sëñ bi dadaa wax ak moom ci melow di mel na kuy kaf ak moom. Sëñ bi di suukar di jël suukar si di ci sotti ba yàgg mu def nii, man loolu la daan xamee saf na, mooy day yëkkati bu lit di ko moo xam ne saf na, nga xam ne doo ko xamee ci mos. Sëñ bi di suukar ba yàgg mu daal di siggi xool ko daal ne ko Modou Xari, xam naa yaa ngi wax ci sam xel rekk naa bàjjo bee ko bëgg suukar. Daal ne ko waaye du bëgg suukar, bëgg dama bëgg Yàlla ak yonente bi ba dara safatul ci man. Waaw, nga xam ne noonu la mel. Wax ko ca wax yu yéeme. Léegi bëgg googu Sëñ Tuubaa nee na foofu laa àggoon ci ak bëgg. Daane waaye bis nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw wax ma benn baat boo xam ne dafa labal liggéey bi biir ak bitti. Nee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw bis ne ma maa aataytuka haadihi l marrati yaa xadimi illa li ushhidaka bi annaka ahabbu ilayya min daati nafsi. Jërëjëf. Nee na noonu la ko wax keroog sëñ si la noonu. Nee na sëñ bi baatu jërëjëf la jëfandikoo. Nee yonent bi daa ñëw ne ko yow sama jëwriñ, tey de dara andiwuma lu dul seereel la si na bis ni ki tey sa jëmm ma gënal sama jëmm, kon nag jërëjëf. Nga xam ne nee na jëfandikoo wut baatu arab, waaye baatu jërëjëf sëñ bi bi ñu leen koy nettali noonu la jëfandikoo. Kon xasida yi mi ngi noonu, bari na luñ ci waajaloon, waaye jàpp naa ne du ci xaj. Kon ñi koy jàng, ñi jàng xasida yi, ñi koy bind, ñi koy dund, liñ ci war a xam rek la ci jiitu mooy ñu xam ne sëñ bi dañoo defaral lépp. Ñun Sëñ Tuubaa mooy ki gën a baax ci àdduna. Maanaam sëñ bi, maanaam sëñ bi ndimbal li ñu defal nii, ndimbal li may faral di wax, lépp lu ñu bëgg Sëñ Tuubaa defal nañ ko ci biir xasida yi. Maanaam ñu njëkk ña dañ daan wër nu ñuy xool ba jariñu ci seenu sëriñ. Sëñ Tuubaa mooy moom day mel ne moom moo ñu gën a bëgg a jariñ ci nun ñu bëgg a jariñu. Maanaam xoola xasida màgg gi ci nekk, maanaam ku fowee ñam wi lay dundal, maanaam fan ngay dunde? Ñam wi ñuy dundal ci Sëñ Tuubaa mooy xasida yi. Sëñ Tuubaa dafa misaale woon boppam ne yaay, misaal murit bi ne doom. Dafa waxoon ne murit bii door a jébbalu dafa mel ne doom duy door a judd ci ndeyam. Daal ne doom nag buy door a judd ci ndeyam dara du ko mën a dundal lu dul meewam ndeyam. Daal ne yaay nag day xër lool ci doomam gën yeneen doom yi. Daal ne moo tax seen yaay ji di leen wax ne nàmp leen ci moom te bu leen bàyyi mukk te ferewlu leen. Daal ne seen yaay nag am meewam am soowam neex na, baax na, te ku ci nàmp da nga dëgër, da nga am kàttan te doo tumuranke, doo yooyu. Daal ne na ngeen nàmp ci seen yaay ba mu feral leen, te bu leen feralee bu leen mëq suuf, mëq suuf mooy bëgg àdduna. Daal ne na ngeen mel ci seen yaay ni doom di mel ci yaayam, nga xam ne doom bu gisul yaayam du am jenn yitte ju dul gis ko, nga xam ne dana ko jaral jooy ak yëngatu lu ne, su gisee yaayam it dootul tal kenn. Yéen na ngeen mel ci seen yaay noonu. Maanaam Sëñ Tuubaa gis nga nit ni muy amee wayjuru zahir noonu la ruuxam di amee wayjur. Moo tax ñuy wax wala du sulbi ak wala du ruux. Fi ni ñun ñi ñépp bokkuñu benn wayjur wu ñu jur ci zahir, waaye ñoo bokk benn wayjur buy jur suñu ruux. Sëñ Tuubaa mooy wayjuru suñuy ruux. Nit gi mu nekk wayjuru suñuy ruux it, ci suñuy ruux ci moom lañ dundee. Kenn ku ne ci sa yaay nga nàmp ngir sa jëmm mën a am kàttan, waaye bala nga sa ruux am kàttan nga nàmp ci Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa ne nàmp leen ci man. Nàmp googu mooy leer yi ruu gi di jëlee ci Sëñ Tuubaa. Leer yooyu nag bu dee tàbbi fekk ci ak bëgg àdduna, ni nga xamee ne doom buy nàmp ci yaayam ba noppi di mëq suuf, lan la ko jural? Da ngay dégg ñu ne kii daa xiiboon, du gaaw a màgg, mën naa sax tawat, te tawat jooju mën na ko jural faatu. Murit bi it bu boolee di nàmp ci sëñ bi ba noppi boole ko bëgg àdduna, loolu la koy jural mooy du gaaw a àgg, du am kàttan ci digganteem ak boroomam, mën naa sax bañ a àgg far. Moo tax Sëñ Tuubaa tere ñu ak bëgg àdduna. Waaye gis nga am na faneen foo xam dafa wax ne dee leen nàmp si ci man, ndax man jaboot laa ju barim soow te duma muural.
Sama batt nag mooy xasaayid yi, mooy na ngeen nàmp si ci man, na ngeen mos si ci man leeri Yàlla. Daal ne nag ween wi ngeen mën a sex sama lee, sama meew, sama soow fekk leen fa, mooy xasaayid yi. Xasida yi mooy weenu Sëñ Tuubaa, mooy weenu Sëñ Tuubaa wi nga xam ne ak leeram ci lay jaar jëm si ci ñun. Moo tax kenn ci ñun warut a fawee loola noona meew moomu. Léegi nag ñun ñëpp ñi ngi jàng xasida. Léegi ndax nag meewum Sëñ Tuubaa moom mi ngi jeexital ci suñu ruux. Bu jeexitalul nañ xam ne du ci Sëñ Tuubaa waaye ci nun la, du ci Sëñ Tuubaa waaye ci nun la. Moo tax xasida dafa am mbirum boppam, dafa am lum laaj ci nit ki koy jàng. Sëñ Tuubaa daf cee dajale lépp lu yiw lu ñuy wut. Danaa koy faral di nettali sëñ Moodu Anta Gay. Sëñ Moodu Anta Gay Jóob la santoon, dafa dajale woon njabootam gépp jébbal leen Sëñ Tuubaa. Am xam naa ci ko ñuy wax sëñ Abibu Jóob, sëñ Seexu Jóob, sëñ Jabeel Jóob, soxna Xaar ak soxna Faaloo ak soxna Afsatu. Soxna Xaar Sëñ Tuubaa daf ko dëkkoo woon, mooy waajuru sëñ soxna Saalimatu mi ñuy wax Saalimatu mina Tanasur, yaakaar naa xuru Mbàkke lañ ko denc. Sëñ boobu dafa mënoon lasraar lool, ku teeloon a ànd ak sëñ bi la, bëggoon Sëñ Tuubaa lool, di jëfandikoo wàllu lasraar ba am kum ci jëflanteel. Sëñ bi woo sëñ Abibu Jóob doomam la, boole ko ku ñu wax sëñ Masamba, ne ko bu ngeen demee ci sa baay lu mu yoroon ci ay téere na leen ko jox, lu ca dul alxuraan na ci alxuraan rek des. Ñu dem, nee na mu jox leen al téere yëpp, waaye téere yi bari gi mu bari kiimaan la, nga xam ne sonn nañ ci indi ko. Bi ñëwee sëñ bi ne leen dem leen barab sàngam ngeen jal ko fa te toog fa néeg ma. Nee na biñ ko fa toogee di ko xaar, bi sëñ bi ñëwee daa wër ba yàgg mu daal dugal loxoom génne as kayit. Nee na kayit woowu daan ne kayit yi de maa ko bindoon bu yàgg. Nee na loolu rek la jël ci téere yi. Ñu am ay fan sëñ Moodu Anta Gay moom ñëw fa di ziyaar si. Nee na bi mu ñëwee di ziyaar si, bi mu nuyoo sëriñ bi, sëñ bi ne ko mata jiixta? Mu ne ko ci digg bëccëg. Sëñ bi ne ko min ay makaanin nazalta? Mu ne ko kër Masamba Caam. Sëñ bi ne ko lu tax ma lay làkki arab nga di ma tonti wolof? Mu ne ko bu ma xasee ñëw ci yow maa ko bëy ñooy yem, dootuma xam dara. Sëñ bi ne ko xam nga lu tax ma la doon laaj téere? Mu ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la ko jox, waaye xawma lu tax nga ma ko doon laaj. Sëñ bi ne ko ni nga defoon di jëfandikoo lu dul xaside yi xam nga nu mel, loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ne ko déedéet. Sëñ bi ne ko dangaa meloon ne ku jóg di rëbbi rab woo xam ne am na ku jógoon ca fajar sox ab dibeem rëbb rab woo ba jam ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandiku rek moo ci des, yow nga jóg di rëbbi rab woowa. Daal di dugg ci biir génne xasida ak yassarali mu yassirul asiri maxtaaruhu liya bila masir, daal di ko koy jox ne ko doy naa yem. Nga xam ne mujj na nee na li des ci ak dundam xasida gi képp la daan jëfandikoo, di ci fal di ci folli. Nga xam ne sëñ Blaat bi mu koy móol sax moom ñoom lañ ci laaj ndigal. Gis nga kon murit bi saa bu bàyyee xasida yi di jëfandikoo leneen, mi ngi mel ne Sëñ Tuubaa dafa koo taajal aw ñam, mu ne ko xeeb naa lii, bàyyil ma wuti leneen. Sëñ Tuubaa noonu la ko firee. Kon loolu li muy tegtale mooy màggu xasida yi. Wormaal gi ñu ko war a wormaal nag, xam naa moom lay daaneele ndax waxtu wi jeex na. Jàngkat yi la ñoo ci ëpp solo, ak ñi koy bind ak wer melo wuñ koy jànge. Jàng xasida amul lu ko gën a rëy. Sëñ Tuubaa moo ko daa defal boppam moom bi mu nekkee ci tukki géej gi. Moo tax kiy jàng xasida daa war a teewlu Sëñ Tuubaa mi ko doon bind ak lim ci daj ci coono, lim ci daj ci coono, te léegi ñun dañ koy fawe. Ñu bari ci ñun bu ñuy jàng nit ñi lañuy jàngal, waaye jàngaluñ Sëñ Tuubaa. Te danaay faral di wax ne jàng ba nit ñi ne neex na, jàng ba Sëñ Tuubaa ne baax na moo ko gën. Jàng ba Sëñ Tuubaa ne baax na. Mësta nangu kuy fo ci xasida yi sëñ bi, moo xam ci bind ko la. Sëñ Moussa Halima Gueye ci ñi ko daa bindal la, bi sëñ bi njëkkee gis am mbindam, gis ci yu mat a defar, laataa mu koy boole ci bindkat yi daf koy jàpp yebal mu jàngi naxwu ba noppi ba mën a bind doog a ñëw. Waaye sëñ bi daf ko defar ba mu am connexion, nga xam ne sëñ bi daana ko bindloo sax loo xam ne xamu ko. Sëñ bi daan tijji am mbind ne ko bindal ma lii, daal di koy tëjaat, mu dem bind ko ñëw jox ko sëñ bi. Sëñ Mor Mbàkke doj daana def noonu. Kon kii bind xasida na xam ne bayit yu mu toll di ko bind, bayit yi mas naa tax Sëñ Tuubaa jóg. Kii jàng xasida it naka noonu, bayit yu mu toll na xam ne bayit yi mas naa tax Sëñ Tuubaa jóg, te kooko moom ak jógam Yàlla képp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo wax ne wenn xaraf wudul Yàlla ak yonent bi tax koo jóg.
Kii bind xasida wala kuy jàng war naa fexe ba araf fu muy yëkkati wala mu koy bind mu yëg ne wenn araf wu Sëñ Tuubaa taxut a jóg nekku ci, wudul loola du ca am ak du ca am dara lu ko amal solo. Moo tax sëñ bi mës sa nangu ñu koy fowee. Gis nga léegi ci biir xasida dañuy wax ñun nim ñu neex. Am na ci gàttal jataay boo xam ne sëñ Masamba fekke na ko, am ku ñuy wax moor ci biir xasida yi muy yëkkati addiyaam di ko jox sëñ bi, boole ko wax sëñ bi daf koo falan. Biñ noppee sëñ bi dafa wax sëñ Masamba ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo xam ne buñ la jaayoon ak askan wi nga bokk du tax mu mën cee jënd wenn xaraf, buñ koy jàng déglu rek nga war a def. Maanaam askan wi nga bokk yépp buñ leen jaayoon jël njëg gi jóor nii du tax mu mën a jënd wenn araf ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Loolu ko sëñ bi wax. Daal ne ko buñ koy jàng déglu rek nga war a def. Maanaam déglu ci biirum njàng Sëñ Tuubaa daf koo taraloon. Gis nga am na ko doon jàng xasida gi yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara, bi mu ne aw zaara daal ciy boole cëy Mbàkke. Sëñ bi ne ko cëy Mbàkke jooju maa ko ci def. Mu ne ko damay neexal rek. Sëñ bi ne ko xorom naa ko suukar naa ko. Gis nga am na koo xam ne ab silmaxa la da doon jàng, saa bu masaan ñëw sëñ bi daf koy jox. Benn bis mu ñëw yeex, sëñ bi yeex a génn, jaaro bi mu yor mu koy fëgg ci bant bi, waaye sëñ bi daa génn ne ko bay boo nga dem tey ndax tey seytaane daf ci dugg. Te gis nga mës sa nangu jàngkat yi di génn di jàngi faneen. Ci njaareem sëñ Ibra Faal moomu génn nañ dem di jàngi, am ku kilifa bu leen doon jàngaloo. Sëñ bi dégg leen, bañ xëyee sëñ bi woo leen ñu ñëw, mu ne leen daa mel ne damaa dégg seeni baat bi. Ñu ne ko sëñ diw sàngam mooñ doon jàngal te kilifa la. Sëñ bi ne leen sama xasida yi sàllu buur la, baa doole du ci war. Daal leen koy tere ne leen loolu bu mu amati. Sëñ Masamba mi nga xam ne moo sos xasida, moo ko sos, moo sos kuréel laa bëgg a wax. Gaa ñi mas nañoo wax ne nañ dem jàngal ko ndax moom booba léegi mësuñu koo jàngal te du ko sàkku, nañ ko bett rek dem jàngal ko. Bi ñëwee tàmbalee jàng, sëñ Masamba loolu dafa rëy ci moom ba ab mukat la dem wuti, ab tàppi bu mag lalal leen ko, bëggul sax ñu taxaw ci suufus këram. Ñu taxaw ci muket bi jàng ba noppi, mu lem muket ba dem jox ko Sëñ Tuubaa àddee. Léegi xoolal ñun bërëb yi ñuy jàng, bërëb yi fokkat, bërëb yi ñuy caaxaane, ci la ñuy jël xasida Sëñ Tuubaa yi di ko fa jàng. Te loolu du wormaal Sëñ Tuubaa, du jox itam njukkal Sëñ Tuubaa, ndax dañoo jox ñam wi gën a baax ñu dem fa gën a bon di ko fa jëfandikoo. Ba ca des it jàngi xasida fu mu yellut, mi ngi mel ne ngay woo Sëñ Tuubaa foo ko wërta woo, ndax foo ko tàmbalee mu teewe ko moom, foo ko tàmbalee mu teewe ko. Nee na woon donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa, donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. Yow léegi nga dem ci bërëb boo xam ne sa waajur sax rus nga ko faa woo, di fa woo Sëñ Tuubaa, mooy jàng xasida fu mu yellut. Loolu kenn ku ne ci nun ñiy jàng xasida war nañ koo maytandiku, maytandiku it yàq yiñ ciy yàq. Kiy jàng xasida li ko war a yitteel na ko jaral mu dem jàngi baati xaraab yi ba man ko wax. Sëñ Tuubaa mës sa nangu ñu koy yàq, donte daana wax ne fu ñu koy yàqe kenn du fa yàqoo, mooy fu ñu koy jéem a jànge, loolu lañ ci jublu, fu ñu koy jéem a jànge rek foofa baax na. Waaye gis nga ka doon jàng ba agsi ci lësi xidmati ramma, daan ne lësi xidmati rama, sëñ bi daa jóg ne ko ab mag du liggéey ba àggal gone foog ko di sànni. Ramma, gis nga rama mooy sànni, sànni nga sama liggéey bi. Ramma mooy nangu nga ko, yéwénal nga ko, defar nga ko. Gis nga mas nañu jàng xasida jës bu ba agsi ci bii xusóora xaysara, déedéet, man kaana fii ummil xuraa, waaw noonu la, waaw, nuurun asimun qad yara bii xusóora xaysara man kaana fii ummil xuraa. Ci biir jàngkat yi am ko ne fii ummil xuree, sëñ bi daan ne ko yaraa sara xuraa, daan ne wéy leen, nga xam ne da leen daan topp moom sëñ bi. Moo tax ma ne jàng xasida dafa aaje lépp, ba ci kuréel yëkkati gi ñu koy yëkkati, Sëñ Tuubaa daf ko yitte woon ba daanaka répéteel gaa yi moo ko daa def. Maanaam fi ne daaj yi ngay dégg sëñ bi moo ko daa ilham Ibra Fall mu koy joxaat gaa ñi. Demoon na ba mujj loolu moo fa doonoon dara daal. Ibra Fall moom la sëñ bi jox daaj yi, moom bu génnee moo koy jàngal gaa yi. Sëñ Mayib Gueye booba mi ngi ndaam, nga xam ne ndaam lay jóge ñëw njaareem jël si daaj delluwaat ndaam, nga xam ne bu masaan del si ndaam sëriñ bu rëy la mu ñëw, ñu naan Mayib ñëw na indaale daaj bu bees. Loolu lu neex la woon booba, nga xam ne booba looloo xewoon. Moo tax booba Sëñ Tuubaa da leen daan wan ni ñuy jànge. Dawul am na bis boo xam ne da leen wax ne njàngum xasiida day jolli tey diib. Gis nga ni mu koy jàngalee, Sëñ Tuubaa moo gën a xam lépp. Gis nga jolli bokkut ak xumb, xumb day ëpp say noppi ba doo ko mën a teewlu ni nga ko bëgg a teewlu. Gis nga gaañ ñi léegi xewal nañ ku ciy tëdd da ngay yëkkati rajo bi ba di ko dégg, nga xam ne yaa ngi déglu xasida, te fi ne ci biir déglu gi da ngay nelaw ba noppi sa ruu di ko dégg. Loolu mooy jolli. Jolli bu dee jolli fi ne boo doon nelaw it da nga koy déglu. Bokkut ak xumb, xumb fi ne nii mën na laa tee nelaw te doo ko teewloo te dalay tàyyil loo. Diit mooy loo xam ne gaawul yéexul. Loolu Sëñ Tuubaa yittewoo gi mu yittewoo woon xasida rek laa ci bëggoon a leeral. Gis nga ni ñu koy defee léegi nii muy samp yi ñuy samp, loolu itam Sëñ Tuubaa ko indi ci biir njàng mi. Moo daa def bu ñu agsee ci léeg-léeg naa la jalaalaa mu yëkkati loxoom ne yëkkati leen ko. Waaw, wala rasulun karimun laa yubaaha, mu ne moom boobu moo ci gënoon fës, da daa yëkkati loxoom ne nañ ko wax ci kaw. Xasida yi noonu la ko daan defe, noonu la bëggee woon it jigéen ñi noonu la leen ko daan, noonu la leen ci daan nargane. Loolu léeg-léeg moo ko ne xuma nuñ koy organiser daal ba mën a nekkaat, ndax dana dimbale jigéen ñi. Jamono yële rek suñ Alxaaji Mbàkke mi ma ko naan di ci wax ne ma nuñ koy moom daal luñ war a nosaat la fexe ba mën a nekk. Ndax booba jigéen ñi sëñ bi da leen wutaloon seen keesu bopp, wutal leen am néeg, maanaam mbaar mu mag wu gamaat nii Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a def gamaat, ñoom jigéen ñi la ko defaloon, nga xam ne bu ñuy jàng xasida ci lañ daan toog. Am na it bu mu leen defaloon boo xam ne ci lañu teg xasida yi. Guddi gu jot dañ daan jàng, sëñ bi day wut foo xam ne fa lay toog di déglu, beneen néeg mbaar moo xam ne daa taqaloog fi ñuy jànge, nga xam daa am ay fenêtre. Léeg-léeg ñu jàng ba àggal, sëñ bi bàyyi leen, léeg-léeg mu continuer loo leen ñuy jàng. Bis bu set daana jàng xasida boo kaana xaqan jigéen ñi bis bu set, ak yeneen xasida yoo xam ne bis bu set daanañ ko jàng. Xasid ñoom la Sëñ Tuubaa mujj a déglu seenum njàng bi muy dëkkaaleeg boromam. Bis boobu déglu na seenum njàng, nga xam ne bokk na ci xasida yi mujj a jàng, xasida xabiltu war a diitu boobu bokk na ci muy iñ mujj a jàng. Waaye buñ daan jàng it Sëñ Tuubaa da leen ko daan, da leen wax ni mu bëgg ñu koy jànge. Buñ daa jàng xasida gi rib ximtidaax yi lañ daan tëje, li fekk jàngaguñ ko duñ bàyyi. Am na ku ma ci wax ne ma booba dañ daa def ne ñi nga xam ne jànguñ te faaw dañuy yàkkamtee reer, te fi mu ne duñ bàyyi mukk te maanaam duñ reer mukk te jànguñu xasida ba noppi. Nga xam ne nee na fu ñu toll day gis gaa yi ñëw naan ribaguñ ba léegi, ribaguñ, rib ximtidaax yi ji la ñuy wax, nga xam ne bu ñu ribee rek daal di dem reer. Bokk na ci ñi daan jàngal Sëñ Tuubaa ci jigéen ñi soxna Seynabu Mbàkke moom sëñ Mbàkke Kajoor, fi ne ci kuréelu jigéen ñi la bokkoon. Soxna Aminta Samba ak soxna Aminata Jobbe ci kuréelu jigéen ñi la bokkoon. Soxna Jóob Sëy ci kuréelu jigéen ñi la bokkoon. Soxna Roqaye Sugu naka noonu moom ci kuréelu jigéen ñi la bokkoon. Ku ñu wax maam soxna Amar ak soxna Aminta Amar, ñoom ñëpp ci kuréelu jigéen ñi lañ bokkoon, ak ñeneen ak ñeneen. Kon xasida yi mi ngi noonu, mënee su ko matal, waaye loolu rek laa doon daaneele. Ñoo xam ne daal ñun ñiy jàng xasida am nañu ay warugar yu ñu war ci suñ diggante ak Sëñ Tuubaa. Dañoo ànd ak kiñ ne moo gën a gaaw a àggale ci Yàlla, moo gën a gaaw a, moo gën a mën a defare. Loolu lañ wax. Yor xasida yi daal ne xasida yi moo gën a jege Sëñ Tuubaa, moo gën a mën a sellal ab jaam, moo gën a mën a defar nit. Léegi nag laaj bi mooy ndax loolu feeñ na ci ñun. Ku nekk yaa koy tontul Sëñ Tuubaa. Murit bu ne moo war a xool ba xam mat na aw lay ci baaxuk Sëñ Tuubaa gi. Loolu murit bu ko matagut féeteegoo Sëñ Tuubaa fenn. Fi ne kenn ku ne ci nun boo nee suñ kër neex na, yow yaa ciy mat lay, yow yaa ciy mat lay. Boo nee Sëñ Tuubaa mooy ki gën ci gaañi, amul moroom, maanaam loolu jërul wax. Sëñ Tuubaa daana wax ne seen baaxu sëriñ nañ koy xamee ci seeni jëf te buñ ko xam.
Maa ngi jéggalu de, damay laaj laajaaleel ñëpp, ndax fi nga génn léegi muy ci soxna yi, bëri na coow ci yoon yi. Am na soxna yoo xamante ni gis nañ leen ñu am ci kilifa yu ñu àndal di kuréel. Am na ñu taxa di ko ŋàññi. Ñii ne nag sëñ daan wax ne kàddu jigéen awra la. Ñii ne nag mosuñu ko def si kanamu sëñ bi. Kon bu ñu déggee lii tey mu doon bind bu bees, buñ sañoon bala ngaa jàll nga dimbali ñu xool ba xam ni yé xeetu soxna yan xeetu soxna la, wala loolu mi ngi dox ba léegi am déet. Waaw, kàddu laaj la boo xamante ni laajaale na ko lu bari daal bu baax. Bu sañoon nga dellu si waat si waaw.
Ok, jërëjëf. Maanaam soxna yi daanañ jàng ci kanam sëñ bi wala dawuñ ci jàng, loolu moom ku xamul dara ci kër Sëñ Tuubaa moo koy wax. Maanaam ba léegi ñi ñu yar ñoom ñi ñu yar ak daaj yi ñu daan jàng mi ngi fi. Léegi nag ku bëgg a gëstu ko gëstu ko. Ba ca des mooy yàlla na yàlla jégal, lu ci bëri ñun daa am ñu ñuy daw ñun murid yi lu ci bëri dafa jëfatuñ ci seenu melo, waaye daa am ñuñ bañ ñu ŋàññi leen moo tax ñu lu bari ñu bàyyi ko. Te moo ne ñooñu ñu bañ ñu ŋàññi leen ñu ngi dajale ay jigéen di def ay bisi alxuraan, ñuy tari alxuraan ci kaw, ñuy tari alxuraan. Léegi nag ñun lu ne dañoo war a xool naka la ko Sëñ Tuubaa doon defe, ñu koy defe noonu. Kër Sëñ Tuubaa yu bari ak daayira yu bari war nañoo tànn bis yoo xam ne jigéen ña képp a fay daje, ñoom ñooy moom bis booba, kenn du leen rax, ñu interdit fa ay téléphone wala ñun demee. Bis yooyu ñu fay daje di jàng xasiida, xasiida yooyu ñu jàng jànguñu ko ngir nit ñi xam ko, dañ koo jàng ngir seeni ruu defaru. Loolu moo ci mat a bàyyi xel. Maanaam kon jërut film di génne di keneen di ko gis wala keneen di ko gis wala keneen di ko dégg. Ah, kaddu jigéen awra wala du awra, loolu moom boroom xam-xam yi yëpp ñu ci bari bokk dañ cee wuute. Am na ñoo xam sax dañoo saxal ne kaddu jigéen nu muy doone awra, ndax faaw ñu wax seeni soxla, faaw ñu maanaam liñ cay tere mooy xëy na di ko neexantal ci anam goo xam ne mën naa xëcc góor ci yow. Loolu lañ tere. Waaye limal naa la léegi ay jigéen ñoo xam ne ci kuréel bi lañ bokkoon, ci kuréelu Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu kon léegi amatul lu ñuy nattable. Léegi ñoom daanañ ko def, Sëñ Tuubaa daana ko déglu. Misaal benn bis sëñ bi ci jëm boppam, sëñ Masamba li may wax nii bind na ko, yaakaar naa ne daa am bis boo xam ne sëñ bi daa am meloo feeñ ci moom. Xam Sëñ Tuubaa melo yi daa bari. Booba yaakaar naa soxna Awa Sarr bokk na ci ñi ko gis, ak soxna Fatou Tako Diop ak ñu bari. Boobu dañoo romb buntu kër sëñ bi, buntu néeg bi mu ubbeeku, fenêtre bi ubbeeku, ñu seen ku tëdd ci lal bi ba noppi tëddin wa jekkati, nga xam ne genn wàllu jëmm ji moo nekk ci kaw, li ci des di lang. Ñu jaaxle ci tam yàgg, ñu mujj defe ne sëñ bi ci jëm boppam la daa génn àdduna. Ñu tàmbalee di jooy di jooy, woowi sëñ Masamba. Keroog sëñ Masamba lañ woowi. Sëñ Masamba bi ñëwee daa jaar ca ginnaaw buntu ba dugg, bi mu génnee génnaale ab téere, bi mu génnee génnaale ab téere, dañu leen yëkkati leen xasida, jàng leen xasida. Soxna Fatou Tako Diop nee na keroog dañoo boole njàng mi ak jooy yi, xasida ak Wakaana Xaqan lañ doon jàng boobu, nga xam dañoo boole njàng mi nee na ak jooy yi, loolu lañ boole. Ba mu am ab diir sëñ bi daal di génn, ka tëddoon ci lal bi lu ñuul la sol, te sëñ bi muy génn lu weex la sol. Daal leen di woo, bi ñëwee mu ne leen am na ku ngeen gisoon ci lal bi, ñu ne ko waaw. Sëñ bi ne leen ku gis kooku gis na Seydina Jibril, Seydina Jibril moo tëddoon. Daal ne leen sëñ borom moo ma may ay makkaan ca bërëb ya, ca xadara ya. Seydina Jibril ñëw fi di ma ko taal, noonu la ko waxee woon, di ma ko taal ba mujj mu ne ma mënoo koo ñàkk a seeti. Ma ne ko mënumaa dem, mu ne ma naa fi des néeg la fi nga dem ak sa jëmm. Sëñ bi daal ne looloo tax ku gis kooku gisoo ma Seydina Jibril nga gis. Waaye bi sëñ waxee ñun dañ ñoom dañ ne ko Seydina Jibril de xaw tuuti mu def ñu ay, nga xam ne ñoom waxuñu ay gis Seydina Jibril, waaye sëñ bi leen dàqal loolu. Waaye gis nga kon jàngum xasiidam jigéen ñi moom daana am ci jamono sëñ bi, waaye nag daa amoon ci ak nos. Buñ bëggee mu amaat it nañ ko amal ci ak nos, mooy am bis yoo xam ne jigéen ñi kese ñooy aaye fa ñuy jànge te dara lu ñuy sib wala lu ñuy tere bañ faa nekk. Nga xam ne njàng moom la leen dimbalee danañ mokkal xasida yi, dañ ko mën a lawal ci seeni njaboot, danañu amal njariñ. Kon jàpp naa ne loolu mooy li fi xaj ci waxtu wi. Yàlla na suñu borom defal tawfiq. Leneen li ma ci daaneele mooy ñiy jàng xasida nañ ami teggin rek, teggin. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne fàggu ak leer, fàggu fi nga koy def moo ko gën. Ñu bari ci nun nag riir nañ jëm ci xasida yi, ñu ngi fàggu ji ak leer, ndax waajal nañ nag fi ñu koy def ba noppi. Moo tax mën ngaa gis koo xam ne mën naa xëy jàng xasida yu bari ba fees dell ak leer, waaye balaa tëdd tuuraat lépp, balaa tëdd tuuraat lépp. Loolu nag lu mat a maytu la. Bari na ñoo xam ne it buñ tàmbalee gis tàmbalee taxaw, bari na ñoo xam ne fii ne buñ géntoon rek la ñu njëkk a def mooy bàyyi sëñ bañ jébbalu woon, jébbaluwaat ci keneen, ndax dañu jàpp ne ñoo raw kooko. Te mag ñi dawuñ doxe noonu. Mag ñi am na ci kilifa goo xam ne sëñ bi daf koo booleeg nit, kooko faatu, mu am ay fan xamut ci moom dara, te yàlla daf koo defaloon tawfeex ku ci faatu moo xam ci yow dara. Mu dem ci sëñ bi jàmbat ko ko, sëñ bi ne ko dajaleel waa daara ji nga laaj ko ci kenn ki mu gënoon a xaritool.
Mu dajale leen ne diw kan la gënoon a xaritool, ñu wax ko ko sëñ bi, sëñ boobu ne ko kooku kat ba mu faatoo ba léegi damaa xamut ci moom dara. Ma doon ko laaj sëñ bi, mu ne ma naa ko laaj ki mu gën a xaritool. Bu mu daaneelee kàddoom rek taalibeem boobu ne ko kooku de diw yóbbu naa ko foo xam ne bët bu dul bëtu Sëñ Tuubaa mënu fa àgg. Te gis nga teewul mi ngi woon ci biir daara ji. Kon loolu ñun liñ ci war a déggee mooy luñ mën a gis nañ xam ne ñun loolu taxuñoo jóg. Murit bi ak jegeem Sëñ Tuubaa mooy na yëg ne ay jikkoom mi ngi defaru. Maanaam buñ lay wax daraja yi du jagi ne daraja yi mooy ngay jékki-jékki am liñ naan fanaaw wala nangam wala gis nga mën ngaa dem ba àgg te yiñ lay wax ci tasawuf doo ko xam, doo ko gis. Ngir nga xam ba xam yaa ngi dox xasida yi mi ngi def ci yow wala defut ci yow, mooy da ngay dem ba am jikko yu rafet, jikko yu rafet. Loo mën a gis lu ko gën a nga ca kanam, loo mën a gis Sëñ Tuubaa ko dàq, te li fekk jéggi woo loolu doo àgg ci Sëñ Tuubaa. Loo gis rek Sëñ Tuubaa ko dàq. Sëñ Abib Mbàkke imaam nee na ñoom njaareem nee na boo masaana jébbalu ci jataay bi ngay yëg ne doon nga wàlli yu doo ko tàmbali sab liggéey. Ñun nag boo yëgee ne doon nga wàlli yu bàyyi sab liggéey. Nga xam ne nee na ñoom booba bi ni ñuy xàmmee saa bees yi wàcc bees yi gan ñi mooy ñi ñu dégg ñu naan biig dem naa aras wala dem naa kursi, dañu xam ne yow yàggagoo ci kër gi, ndax boo fi yàggee da ngay miin foofa ba dootoo ko waxtaane. Kon ñun am na lu ñu war. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.